Askanu Médina, askanu Ndakaaru ak askanu Sénégal que ne nangu nañu lépp loo xamante ne suñu kilifa, lépp loo xamante ne suñu jëwrin ci politique muy Amadou Ba ak ñoñam yi mu àndal, ñu teg li nga xamante ne mooy coalition Jàmm ak Njëriñ. Décidé nañ ko ci élection yi ñu jëm, mooy ñu jóg voteel liste bi nga xamante ne mooy Sàmm Sa Kàddu ci biir Ndakaaru. Njëriñ li nga xamante ne tey jii dafa taxaw ci Médina, ci Ndakaaru ak ci Sénégal, war a tax ñu voteel Sàmm Sa Kàddu, mooy que ne dañ ci jiital njëriñu askanu Sénégal, dañu ci jiital njëriñu askanu Ndakaaru, dañu ci jiital njëriñu askanu Médina. Loolu tax tey jii ñun njabootu Jàmm ak Njëriñ ci biir commune Médina, ci waxtu yi di ñëw dinañ tëral li nga xamante ne mooy suñu comité électoral bi nga xamante ne dinañu yombalal liggéey bi ñu war a liggéey ci biir campagne bi, dinañu yombalal ñu mën a dajale askanu Médina, ànd ak ñoom, waxtaan ak ñoom li nga xamante ne moo tënk programme Jàmm ak Njëriñ bi Amadou Ba jiite, waxtaan ak ñoom pour ñu nangul ñu ne bu ñu votelee ci biir Ndakaaru listu Sàmm Sa Kàddu mooy tawféex, mooy li nga xamante ne mooy gën ci réewum Sénégal, mooy gën ci capitalu Sénégal muy Ndakaaru.
Coalition Jàmm ak Njëriñ bu Médina ñoo leen woo tey jii di def benn point de presse. Ñi nga xamante nag ñoom ñoo constitué Jàmm ak Njëriñ si fii si Médina, muy parti RN, Nouvelle Responsabilité, di AFP. Nouvelle Responsabilité, Ousmane Kanté moo koy représenté fii. AFP, Lissel Sy moo ko fi représenté ak Cheikh Alioune Sey. AJ, Mamadou Lamine Kane moo ko fi représenté ak Cheikh Joxaane. RTS, Sidibé moo koy représenté. LD, Diallo moo koy représenté. PIT, Marème Diallo moo koy représenté. Parti socialiste, Aram Diagne mi nekk sama wet moom moo ko fi représenté. DLK ak BD RS ak URD bi Aïda Gueye représenté fii. Médina Mooma ñor si xol, Ndioba Laye moo ko fi représenté. Nouvelle Parti, Madiagne moo ko fi représenté. Mouvement Boole Biliba, Chérif Ndoye moo ko fi représenté. Muy coalition yi nga xamante, muy parti politique yi nga xam ne que ñoo constitué coalition Jàmm ak Njëriñ fii si Médina.